Ak accident bu metti bu amee ca Wassadou, ca commune bu Dialakoto, département bu Tambacounda. Oto bu fa mbëkk ab xale bu jigéen, mu faatu ci saase. Askan wa meroon ba futtu, bëggoon a dal ca kaw chauffeur ba laata takk dere di ñëw. Pape Ousseynou Diallo.
Jéye ji mi ngi am tey ci altine bi ba 12 heures jotee ci gox bi di Wassadou, nekk ci commune bu Dialakoto, niché sur la route nationale numéro 7. Benn xale bu jigéen atam toll ci 8 nag moom la benn woto fël, mu daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Ñu fa nekkoon nag daal di mer bu futt, bëggoon song ki nga xam ne moom mooy chauffeur bi ak wotom. Moo tax ñii di brigade gendarmerie bu Dialakoto bañ leen ko yëgalee, ñu daal di fa daw nag sauver ki nga xam ne moom mooy chauffeur bi, rawatina ñu rétablir li nga xam ne moom mooy l'ordre bi. Ba tax na mujjantel bi kenn lynchewul ki nga xam ne moom mooy chauffeur bi. Ñu jël néewu xale bu jigéen bi daal di ko yóbbu ci morgue bu hôpital régional bu Tambacounda, ñu def li ñu mel di élément 61e compagnie d'incendie et de secours. Moom dawalkatu oto boobu nag daal dinañ ko placé en garde à vue, ñu fas yéene ko jébbal ci procureur bu Tambacounda bu durée légale de garde à vue am jeexee. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Pape Ousseynou Diallo. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 3 simili.
RFM, rajo askan wi.
Supporters yi Sénégal ya nga xam si gannaaw final ba Sénégal jëlee ca Maroc, boobu lañ leen fa jàppoon. Boobaak léegi bi ñu leen àttee nag, ñenn ñi 3 weeri kaso lañ leen tëj, ña ca des 6 weeri kaso, amit kun ca tëj atum lëmm. Loolee nag ba tey waa Maroc mënu gunoo wanaasu coupe bi Sénégal jëlee woon ci ñoom ba tey, ndax ne nag boobulee daan sax dafa woyof, waral ba parquet ba ak partie civile bi daal di dugal appel ngir nag bëgg ñu daal di gën a teengal li nga xam si moom moo di boobulee daan. Amoon na nag 10 fan ngir dugal lu ni mel, ndax mbir mi 5 fan ci weeru mars kon la waroon na daal di jeex. Waral ba ñi nga xam si ñoo di ASC Lébu gi, ndax ñu bare bari ci ñun jàpp foofee ca Tëngéej, Lébu gi la ñu fekk baax, waral nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu xool nu ni ci doxe ay tànk, rawatina tamit ñaan njekk roi bu Maroc. Su ko defee yooyu lee daan ñu daal di koy teggi, te lu jëm ci gën koo diisal ñu daal di koy bàyyi. Boobule xibaar jombul dinañ ci dellu sunu yeneen jotaayu xibaar ak avocat ba leen di layal foofee di maître Patrick Kabou, moo ko wax sax waa ASC Lébu gi. Mbir yi yoon ba tey ak Cheikh Oumar Diagne, nga xam si moom it kaso lay fanaani tey jii. Yëkkati kàddu yu wérul la ñu koy toppee ba tax kon ñu def ko mandat dépôt gannaaw lu mu waxoon ci faatu ko étudiant bi la di Abdoulaye Ba, wax ne nag Ousmane Sonko am na ca responsabilité. Moom Seydi Gassama daal di jàpp ne nag réew mi war naa weesu fu ñu yóbboo nit ci kaso ndax waxi kepp. Ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beek Amadou Sabax Ba.
Suñu kàddu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ léegi di wax fii ci biir Sénégal. Ci kàddu yooyu ñu ngi ko teg ci ay ndigal yi nga xam ne kuréel yi nekk ci biir àdduna bi di saytu ak yelleef doomu aadama, kuréel yi fii ci biir Afrique di saytu ak yelleef doomu aadama, ndigal yi moom lay def état yi mooy buñ jàppati kenn teg ko ci biir kaso parce que dafa wax ay kàddu yu ñagas wala boog dafa wax kàddu boo xam ne mënu ko justifier. Kenn waratul dem ci biir kaso pour ces infractions là. Ñun ñoo ko inventé. Cour de justice bu CEDEAO rendre na ay décisions yu bëri yi nga xam ne, n'est-ce pas, jox na état yi ay ndigal pour que ñu dindi lépp luy jàpp ni tëj ci biir kaso parce que dafa def infraction yooyu. Cour de justice bu Union africaine rendre na ay décisions dans ce sens là. Mécanisme au niveau des Nations unies tamit rendre nañu ay décisions wax état yi pour que ñu dindi lépp lu peine de prison pour ces infractions là. Kon état du Sénégal dafa bokk ci communauté internationale, dafa bokk ci communauté africaine, war na appliquer décision yooyu lu mu gën a gaawee.
Jàppoo na ne kàddu yu Cheikh Omar Diagne ëppul yi mu yëkkati ci penc mi.
Seen waxul ne kàddu yu ëppul, dañu ne rek kàddu yooyu waratu yóbbu kenn ci biir kaso. Loolu la ñu wax, waratu yóbbu kenn ci biir kaso. Fexe ba képp nga xam ne dañ la diffamé wala boog da nga joxe ay nouvelle boo xam ne mënu ko firnde, après ñi nga xam ne ñoom nga tooñ ñu topp la au civil, n'est-ce pas, nga laaj ñu fay la dommage et intérêt. Kon Sénégal warul des ci gannaaw. Ñu ngi ñaax nguur gi, président de la République, premier ministre, parce que généralement ñoom ñooy porter plainte wala boog procureur de autosaisir parce que dañ leen attaqué, n'est-ce pas. Ñu leen ñaax ak ministre de la justice ñu jël ay matuwaay pour changer loi Sénégal mu dëppoo ak li nga xam ne moom la mécanisme international yi wax. Waaye balaa ñuy changer loi bi, war nañu jox ndigal procureur pour que mu bàyyi di topp nit ñi, di autosaisir, di topp nit ñi, di ci biir kaso pour ces infractions yi nga xam ne dina gàllankoor, n'est-ce pas, wax ci xalaat ci réewum démocrate.
Mbirum yoon la ñuy des ba tey ak mbiicoog mbaalo bu am ci diggante Aïssatou Diop Fall ak BNDE bi mu jàpp ni nag nguur gi ñoo làqatu ca gannaawam di ko xoqutal. Mu jàpp ni dañ ko bëgg a noppi loolee nag la ni du ko nangu. Nangu na itam ne yoreel na banque bi 49 million, waaye nañu ko bëgg a foqarte kon ak jaay ko doole la yoon waxul. Tax mu doon ci amal tey ji janloog taskatu xibaar yi, Umar Mbow.
Journaliste bi di Aïssatou Diop Fall la ñu convoqué ci talaata bi ca section de recherche ginnaaw plainte Banque nationale de développement économique bi. Les patron de presse bu groupe Public SN ni 49 millions la koy banque BNDE di laaj. Ci noone nag muy joxoñ baaraamu tuuma directeur général ba mi nga xamante ni jàpp na ni respecté wul la procédure paiement yi.
Législation dafa ne banque yi, même yow salarié boo demee dina leb, dafa am taux boo xam ne duñ ko laal pour nga mën a dund. Mais man ma d'accord ne damay fay, man maa dem solliciter, mais restaurant ñu d'accord li ma bëggoon defuñu ma ko. Man kese maay client wu BNDE, maa ngi waroon commencé remboursement janvier 2026.
Aïssatou Diop Fall dem fu sori sax, joxoñ baaraamu tuuma état du Sénégal, rawatina nag elimaanu jawriñ yi.
Le 2 mars bii bëgg dem la Cour suprême jox ma document définitif yi war ne man Aïssatou Diop Fall daan naa définitivement état du Sénégal via le ministère de la communication ci dogal gi mu jëloon ci man. Lii moo dagg seen xol, ñu xëy suba actionné waat BNDE parce que ils n'ont que la BNDE contre moi. Xam nga loolu, c'est parce que Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw. Directeur général banque ba Mamadou Faye la tudd, Banque islamique du Sénégal la nekkoon. Dam leen ngeen tappi turam, am na wóoruma du ma tooñ. Am na ñu naan DG BNDE ba mu déggee ne Ousmane Sonko dafa am jafe-jafe ak Cheikh Diba, dafa rangu bëgg ma neexalee man Ousmane Sonko pour remplacer Cheikh Diba.
Journaliste bi nag ne du ci dal, ndaxte nag du nangu ñu koy faagaagal, te it mu ne noppi na ngir lépp.
Pour ma faire taire définitivement. Xëy na après ñu door ma ay garde à vue wa, man je suis prête à tout, waaye dama ne bala maa dem àddina laa jël seede sama diggante ak ñii.
Aïssatou Diop Fall nekk patronne Public SN daal di kon ŋaññ bu baax a baax loi bu bees bi ñuy tuddee Conseil national de régulation des médias, CRM, mi nga xamante ni taxawal nañ ko fan yi. Ab loi liberticide la jàppee li nu mel.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Def na weer bi étudiant bi la di Abdoulaye Ba ñàkkee bakkanam, mu faatoo woon nag ci fitna yu amoon ci université Anta Diop bu Dakar, gannaaw ay jaamaarloo yu amoon ci diggante étudiants yi ak takk der yi, fekk ne dañ doon laaj seen ay bourse. Waral ba kon collectif bi ëmb amical yi nekk ci université Anta Diop bu Dakar di ko fàttaliku. Ci waxtu yi ñuy àddoo ngeen di teewlu, kon ña nga dajaloo ca buntu pavillon F ngir ne nag dañ ko fay ñaanal, waaye itam daal dinañuy artu ne lépp dinañ ko doore ci ab janloog taskatu xibaar yi bu ñu xëyee. Waaye lu jëm ci seen naataango boobee ak faatoom, kenn du ko nëpp nëppal. Te itam nag lañ doon jàmbat ba fii mu jëm ci seen ay rappel ba ci seenu ko nekkin, loolee duñu ca dellu gannaaw tey ëllëg waxi nopp. Loolee lépp kon dinañ ci dellu si sunu yeneen jotaayu xibaar. Ñu des ba tey ci njàng mi ak Institut supérieur de l'enseignement professionnel ba ñuy amal ca Matam. Boobule liggéey ba daal di yeex lool, waral nag ba étudiants yi nekk foofe daanaka kon di jànkonteek jafe-jafe yu métte métti. Ali Bandel Ñang.
Ci atum 2016 la ñu tàmbale woon projet bi ngir mu nar a durer 10 weer, waaye ba waxtu wi ñuy àddoo ci atum 2026, du benn bâtiment moo génn ci suuf, muy firndeel ISEP bu Matam. Benn weer gannaaw jaar-jaaru ministre des infrastructures bi nga xam ni mere woon na lool entreprise yi ñu dénkoon liggéey bi ci yéex tànge gu bëri jéggi dayoo, bañ fa jaaree amul sax benn doomi aadama bi kon mun a tontu suñuy laaj. Ñu mujjee dellu ci biir dëkk bi, dem fekk kilifa gi jiite li ñu dippee tey ISEP bu Matam ngir mu tontu ci suñu ay laaj.
Professeur Aminata Diassé Sarr, je suis la directrice de l'ISEP de Matam. Xaw naa jël ab diir, moo taxoon ba fi ministre bi ñëwee, ñu waxoon ko ni ko pour ñu commencé waat chantier bi, te bi yoon buñ ko commencé mu nekk loo xam ne dañ koy yeggale, parce que yittewoo nañ ko trop ci njàngale mu kawe mu ñuy jàngale fii ci région de Matam. Xam nañ ne naam ñu ngi def lu ñu mën pour que chantier bi ñu redémarrer waat ka nu mu gën a gaawee, ndax yittewoo nañ ko lool lool.
Ci site ba sax ñu ngi tollogum ci ay level topographique. Ci jamono boobee, étudiants yi ak seen ay jàngalekat wéy di dund ci ay jafe-jafe yu métti ci ay kër yu ñu loué.
Ñetti bloc pédagogique yoo xam ne dañ ko loué. Li jiitu woon, amoon nañ benn bloc boo xam ne ñi ngi ko jëlee woon ci suñu nattangoo UVS à l'époque, ndax dañ fa waroon dikkoon def ENO bu Matam. Ba ñu xoolee ni ISEP bi dafa war a démarrer, ñu jox ñu bloc boobu nga xam ne centre de ressources foofu lañ tàmbalee woon. Waaye nag chaque année effectif yi ñuy orienté di yokku, ñu am soxlawu yokk espace d'apprentissage yi, ñu loué ay bloc. Nekkul conditions yi li ñuy def, ñu ngi ci former ay diplômés yoo xam ne am nañ ay compétences.
Ci fàttali nag, ISEP bi dafa bokk ci projet yu mag yi ci dëkkub Matam. Aw askan nag bi nga xamante ni mun nañoo jàppandi ci université bi nga xamante ni avancement liggéey bi tax na tey ba yaakaar judd ci xel yi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy waajal seen bac ci atub ren. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Ñang. Ñu des ba tey ci bët gànnaaru réew mi ak nag lu jëm ci ceeb bi. Xam ngeen ni limaani jëw.
Yi daal dinay waxoon mébétu ko nguur gi ci jënd li nga xam ne fii lañ ko bàyyi woon, ba ci sax ne banqaas yi nga xam si kon nguur gi moo ko moomee faw ñu dugal ci seen loxo. Terewul nag kuréel gi ëmb ñi yëngu ci ab ceeb ci réew mi ne seen ay sàq lu gàtt gàtt kon am na 13 000 tonnes yoo xam ni mu nga fay tege ba tey kenn laalu ko. Seen secrétaire général di Marie Rasoul Niang lañ ciy teewloo ko Ousseynou Diop.
Waaw, ñi ngi sant di gërëm vraiment le gouvernement du Sénégal ci ñaari décision yi nga xamante ni que jël nañ ko ci semaine bi. Benn bi mooy circulaire bi nga xamante ni que nii mooy moom le premier ministre Ousmane Sonko, ñu ko ciy gërëm ci achat institutionnel yi. Mais beneen bi ci topp mooy ministre bi note bi mu génnee par rapport ak une subvention de 50 francs aux importateurs. Encore une fois, ñu wax leeral que ni importateurs yi la ñu subventionné 50 francs pour moom ñu mën a jënd ceeb bi, mën ko jaay ci anam ci prix bu xaw a gën a yomb par rapport ak riz local bi. Léegi nag loolu ay décisions yu ñu jël la, mën nag mu des nag defin bi. Mais ba tey njaay mi ngi taxaw fi mu taxawoon, ba tey li ñu taxaw. Importateurs yi 5 6000 tonnes yi ñu jëloon ba tey mi ngi seen magasin, jaayeguñ ko ñun.
Doomu dëkk bi ñu fi nekk ak ñi nekk ci diaspora bi daal di boore seeni effort, ñi daal di tabax poste santé bi. Diaspora bi sax moom moo daal di koy financer entièrement.
Par la jeunesse qui est ici sur place.
Nguur gi nag daal di leen affectel benn sage-femme, ñu kontaan ci loolu. Ñu bëgg nag ñi daal di yokk personnel bi, wante tamit jagle leen benn ambulance.
Nous voudrions encore.
Bëgg nañ tamit nguur gi daal ñuy jàppale renforcer personnel sanitaire bi, ndaxte sage-femme bi kese mënul def liggéey bi yëpp, ndaxte demande bi dafa bëri loolu. Ñu bëgg tam ñi jàppale ñu ba daal di équiper poste de santé bi. Bëgg nguur gi daal ñuy fekk si jàppale ñu. Ñu bëgg tamit benn ambulance, wante tamit ay garab.
De faire un appui pour l'ambulance.
Médecin chef bu district sanitaire bu Goudomp, docteur Babacar Valentin Badji, mu ne nag initiative bi kontaan na si loolu, mi ñaax population bi ñu continuer jàppale poste de santé bi.
Aujourd'hui, les constructions sont terminées.
Tabax nañ ko ba mu jeex tàkk. Loolu nag day wone engagement communauté population Sanoufili, ndaxte ñoom ñoo daal di tabax bâtiment bu rafet bi lee daal koy dugal ci système sanitaire bu Goudomp.
Et le soutien de la population.
À part poste santé bu ñu tabax, askan bi daal nañu dugal 12 millions ci tabax salle de classe ci collège boo xamante ne moo nekk fii ci diwaanu Sanoufili. Ci biir cérémonie bi nag ci la population bi daal di saisir occasion. Ñu bëgg nag nguur gi daal leen defaral benn yoon, wante tamit forage, wante tamit daal di indi courant ci dëkk Salufini. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Ñeneen Bakary ñu amoon jafe-jafe ci wàllum prise en charge ci wàllum wérgu yaram, muy ñi dundee waaye laago nekk ci Richard Toll. Waaye nag loolee saafaro na gannaaw bi nga xamee ne fondation Marie-Louise Mimran may na leen ay fauteuil roulant électrique ci njëg lu toll ci wàllu njëg. Kon ci micro Mamadou Diagne.
Fondation Marie-Louise Mimran bi ñu koy sànc, dañ ko jëmale woon ci mbirum santé, mbirum culture ak sport. Donc gis nañ ci ni muy taxawee ci mbirum sport, yéen gis ngeen ko ci nawetaan yi, culture bi yàggul loolu, mais santé bi dafa nekk point boo xam ne yàgg nañ ci liggéey. Donc que ñu mën a jël ci weer wu tedd dimbale sur le plan santé population Richard Toll à travers ñaari gestes forts yooyu ñuy wax noonu, chaise roulante automatique yi ak ambulance, dafa nekk loo xam ni ko war a saluer.
Ñu gis ni ki fi teewal maire bi, dégg nga yuuxu wàllu mu def léegi ak ki nga xam mooy préfet bi, nga xam dafa insister si fondation bi gën a liggéey si yi nga xam ne ñu fi nekk tey. Fondation bi yan jéego la nar a séq tekk si jafe-jafe yi nga xam suñu nañ?
Waaw, comme ni ko waxee sànq sama discours, fondation bi bokkul CSS, mais CSS mooy fondation, mooy financer fondation bi. Fondation bi structure autonome la à part. Donc sur le plan légal noonu lay doxee. Donc ñun fondation bi day tracé feuille de route. Feuille de route bi muy tracé day nekk en conformité ak son budget ak ñun tamit suñuy orientation. Et Yàlla def na loolu lépp méngoo na. Jàppale population, jàppale action sociale ak sanitaire bu Richard Toll mooy jàppale population CSS Richard Toll, mooy jàppale travailleurs CSS, parce que ñoom ñoo fi majoritaire. Te lii moom yaakaaruma ni dinañ ci tegi suñu tànk. Gis dégg naa semaine yi yëpp ñu ngi wax ci niveau hôpital bi. Maa ngi doon wax sànq ak Xaasim, mais yaakaar naa ni am na ci CSS lu war a mun def pour ñu mun a améliorer tuuti la situation, parce que effectivement situation hôpital CS Richard Toll du jaaduwul yoon actuellement.
Journée internationale de la femme ni ki suba la, waaye tey ca Sédhiou ñoo ngi ko fa doon amal. Jàngalekat yi fare SELS bokk ci CNTS ñoo ko doon amal tey ci samedi bi. Ñoom ñi nag lu ñu xamle moom mooy na dakk violence basée sur le genre, maanaam violence yi nga xamee ne ñoom jigéen yi dañ koy faral di leen ko teg foofee ca Sédhiou ak li ko wër. Nadia Sané moom mooy représentante direction régionale de la famille bu Sédhiou ci micro Bakary Konté.
Di wax nag ci ratification bu convention C 190, surtout pour que droit travailleurs yëpp, de tous les travailleurs, soit une bonne fois pour toutes respecté. Ratification bi nag yàgg nañ ci topp, di ci xutba, di ci wax, mais ba tey ça tarde. Te xam nañu ratification bi mooy jël lépp en charge, surtout les violences basées sur le genre du côté des femmes qui, dans leur lieu de travail, traversent, ñu ngi dund ay violences yoo xam ne parfois moo leen di gàllankoor seen biiru liggéey. Et bu ñu ratifier convention bi, dina leen permettre ñoom fu ñu nekk, fépp fu ñu nekk, ñu mën a liggéey ak xel bu dal, gën a performer wu, parce que xam nañu jigéen bu amee jàmm day liggéey, am performance, am résultat, et dëkk bi day dem ci kanam. Boo seetee fii rek cas Sédhiou bi ma xam, waa fi développement bi, jigéen ñoo yore secteur économique informel bi, mu ngi si jigéen ñi. Ñoom nga gis fajar ñu yeewu dem ci marché yi, ñoom ngay gis ba yeewu 5 heures du matin que des femmes qui sortent pour ñu dem gagner seen pain. Léegi bu amee ñoom ñu jël ni xalaat ni loolu de gàllankooram lenn la rek mooy convention 190 mi nga xam ne yàgg nañ ci topp pour ñu ratifier ko, ratifier wuñu ko. Donc ñoo ngi ciy ñaan ñoom pour que président de la République nga xam ne moom jigéen ñi lu ñu wax loolu la wax, promettre nañu ne tant que mi ngi fi, jigéen ñi du leen bàyyi gannaaw, parce que la force vraiment du développement économique, c'est les
Doore woon nañ ko assemblée générale bu coalition Diomaye Président, daanaka sax mooy pàcc bi ci ëpp doole. Njiitu réew mi nag foofu la profito di tontu Ousmane Sonko, mu ne jamono ji du jamonoy coow waaye liggéey la laaj. Mu yokk ci moom Bassirou Diomaye ne Pastef la bokk tey ba suba. Ci AG boobu la ñuy des ak superviseur bu coalition Diomaye Président Aminata Touré ne 500 parti ak mouvement fekk si nañ leen ci boobu coalition. Abdourahmane Diouf tamit di tontu Ousmane Sonko mi leen doon xase ñoom parti yooyu ak mouvement ne ay cabine téléphonique la. Moom Abdourahmane Diouf nee na cabine téléphonique yi nag la ñuy fexe samp ko fépp ci biir réew mi, bu ko defee mu yaatu ba élection bu ñëw ñu mën ko gagné. Askanu Sanofi ci commune bu Juddubu nekk ci département bu Goudomp doon jànkonte ay jamono ay jafe-jafe yu bari, waaye nag li ci ëpp ci wàllum wergu yaram la, waaye fi mu ne nii saafarawu na gannaaw ab poste de santé bu 37 million boo xam ne tabax nañ ko foofee ca Sanofi ca diwaan bu Juddubu.
Moo kon mbokk yi, ngeen daal di dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbale football championnat local ci Ligue 1 la ñu koy tàmbale ak li nga xam ne moom moo di ndorteelu 18e journée bile. Ñetti jogante moom moo ko daal di tijji, bokk na ci Génération Foot mi nga xamee ni Tëngéej moom mi mu doon dalal. Génération Foot moo daal di am ndam ci kawam 1-0. Gorée itamit amal lu ni mel ci kaw Dakar Sacré-Cœur mi muy daal di daan 1-0. Ki nga xamee ni moom moo di Walidane FC moom itamit Pikine mi mu doon dalal la daal di daan 2-0. Li nga xamee ni moom moo di programme bi daañu ko woyal ni ki dimanche gile nga xamee ni kon yi juróomi jogante moom moo koy daal di woyal. Bokk na ci Linguère mi nara dalal Guédiawaye FC, Stade de Mbour di fekki Sonacos, ki nga xam ne moom di Wakam itam dana dalal Casa Sports wala HLM Dakar ak ASC Cambérène. Yooyu jogante yëpp 16h30 kon la nara tàmbali. Naka noonu ci diggante AJEL ak Jaraaf itamit 16h30, muy match boo xam ne itamit daañu ko xaarandi bu baax ndax leader bi le moom mi le di AJEL moom mooy daal di dalal ki nga xam ne moom moo di Jaraaf nekk ci juróom-ñetteelu place bi le. Moo waraloon sax ñu taxawal li nga xam ne moom moo di ab conférence de presse d'avant match boo xamee ni ñoom ñaari équipe yi yaatal nañ ci, rawatina li nga xam ne moom moo di seenu ko entraîneur Youssouf Bodian teewee woon na lu di mel.
Ak ñetti ndam yu tegloo, AJEL de Rufisque am taxawaay bu dëgër ci boppu classement bi, ëppale 5 poñ US Gorée mi nekk deuxième. Rufisquois yi bëgg a des ci yoon boobule suñu sukkandikoo seen entraîneur adjoint Mamadou Ndoye.
En tout cas aller bi de dañ ñëwoon challenge bi nekk outsider gagné leen. Fi mu nekk nii ñun ñooy le chasseur chassé. Fi mu nekk nii ñoo doon chasseur bi, fi mu nekk nii ñun la ñuy chassé, ñun la ñuy jëli. Dañuy jouer ndànk parce que ñun ñooy recevoir Jaraaf. Ñu ngi koy liggéey nañ ko ni ñu ko war a liggéeyee, travailler nañ ko. Joueurs yi généreux dans l'effort, motivé pour ñëw ci match bi. Donc dañu ñaan rek Yàlla may ñu ndam.
AJEL de Rufisque am ci effectif am Mohamed Diop di meilleur buteur Ligue 1 jamono yi ak 8 but ci seen kanam. Équipe Jaraaf bi am ay jafe-jafe, waaye champion en titre bi mën na ci génn di gëm-gëmu entraîneur am di Souleymane Diallo.
Amuñu benn jiixi jaax si lu ñuy def, rawatina adversaire bu ñuy am. Daañu daje adversaire boo xam ne loolu je dama koy considérer sax man booy def benn analyste wat opportunité la, parce que daañuy jouer adversaire boo xam ne probablement moom daay ñëw jouer am du ñu jëndi compte bu baax.
Mais ñun tamit dañuy ñëw jouer suñu jeu, donc duñu tenir compte bu bëri adversaire. Je pense que loolu avantage la si Jaraaf, parce que am nañ argument yoo xam ne tey jàpp nañ ko, bu ñu si sukkandikoo bu baax, ñu def ko comme ni ñu ko war a defee, war nañ si mën a am ndam bu baax a baax a baax.
Ci match aller bi, Jaraaf dafa ñàkkoon digganteem ak AJEL de Rufisque mi ko daanoon 2-0 ci stade Léopold Sédar Senghor.
Retour bi kon dimanche gi lay doon 16h30 ci diggante AJEL ak Jaraaf. Ci classement bi, en attendant yooyu jongante sax, Jaraaf wala boog AJEL, ñu fàttali ni ma nga ca boppu classement bi le, am 33 poñ. Gorée mi daal di am ndam ci bi bëccëg seen diggante Dakar Sacré-Cœur, ma nga ca ñaareelu place ba, am 33, am 31 poñ. Tëngéej moo féetee ca ñetteelu place bi le, am 28. Jaraaf moom mi ñu doon wax ma nga ca digg tableau bi, jege lool yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pikine, Walidane ba ca Génération Foot, ñi ko féetee suuf di Wakam, Dakar Sacré-Cœur ba ca Stade de Mbour. Zone rouge bi kon, Cambérène ak Guédiawaye ñoom ñoo fay daal di féete. Ci Ligue 2 itamit, ñu doon tijji 18e journée gi ni ki samedi gi, ñu jàpp ndam lu yaatu li ASC Saloum daal di ami fële ca Thiès FC 3-0. SMI FC moom itamit daan ki nga xam ne moom moo di Duc 1-0. 0-0 ci diggante Teranga Club ak Ñambour. AS Bambey moom Port la daal di daan 2-1. Ñu wax itamit ndam li nga xamee ni Oslo am na ko ci kaw Jàmbaar 2-1. Ci Oslo googi sax mënees nañ ci taxaw, ndax gannaaw jongante gi le, kii di Arbi Camara, seen entraîneur yi, kàddu la daal di yëkkati ci micro Moustapha Fall.
Yëg-yëgu kontaan rek. Ñaari match ak nii ñu ñuy gagné, ñu dem ba affaire bi commencé nekk doute ci suñu bopp xale yi, parce que ay xale la ñu yor. Affaire bi commencé, on a passé une semaine très très difficile, mais on a su, Yàlla def na, dajale nañu xale yi, waxtaanaat ak ñoom, wax leen lan mooy objectifu équipe bi. Défaite dina ñëwaat, dina ñëwaat, mais défaite warul tax ñu bàyyi suñu objectif. Tey nag match bi, ni ñu li ma gën a neex ci match bi mooy ni ñu ko préparé, ne buñ ko defee dinañu gagné. Loolu la xale yi def tey. On a une semaine de préparation. Préparation bi def nañ ko terrain ak beaucoup d'intensité. Intensité boobu la xale yi indi tey. Boo xoolee match bi commencement ba fin, c'est l'un des meilleurs matchs de ce championnat tey. Ay académiciens yi joué, amul ray temps, amul dara, doo ku nekk yaa ngi bëgg a dugal sa morom bi. Match bi tijjeeku tey, loolu la ñu am tey. Loolu tax tey damaa kontaan ci xale yi tey. Je suis très fier de mes joueurs.
Arbi Camara bu Oslo ak googi ndam. Ci seen boor, waa Jàmbaar ñoom ñi am défaite, ki nga xam ne moom moo di Assane Faye moo di seenuk entraîneur, donte am na ci ak déception ku yaatu. Ñu teewlu ko itam ak Moustapha Fall.
Amoon nañ ay bal pour mën a dugal première mi-temps comme deuxième mi-temps, defuñu ko. Après aussi dugal nañ benn but première mi-temps, arbitre ne hors-jeu, te hors-jeu bi amul. Am naa dina dem xoolaat vidéo yi après. Voilà, après sur des fautes aussi d'arbitrage en deuxième période, on a pris un deuxième but boo xam ne warul am. Et après voilà, on perd. Souvent c'est comme ça, souvent il y a des erreurs d'arbitrage qui jouent pas à notre faveur. On va pas on va accepter et puis continuer à travailler. Lan moo doxul mooy match yëpp dañuy jekku adversaire yi, am possibilité dugal benn, ñaar, ñett, mais en général dañuy dugal benn, raté occasion. Et aujourd'hui dañu yéex a dugal et l'adversaire dugal ñu ñaari bal arrêté. Loolu day am. On va accepter de et liggéey pour avancer.
Lii daal di des ci programme bi kon dimanche gi la ñu koy daal di wëyal ak yi ñetti jongante. Bokk na ci AS Kaffrine mi nara dalal Guelwaar Fatick, NGB moom dana fekki Thiès FC ak it AS Douane jamono Fatick. Yooyu jongante yëpp 16h30 kon lay daal di tàmbali. Waaye laata yooyu ñetti jongante, ki nga xam ne ni moom moo di SMA FC moom ma nga féete kaw, am 29. Ñi ko talone ci ginnaaw ñëpp na, maanaam ñi topp ci ginnaaw ñëpp ñoo daal di tolloo poñ, muy 28, di Jàmbaar, ASC Saloum ak AS Douane. Ñi nga xam ne mu ñoom di waa Duc am 26. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Oslo ñoo kat juróom beneen place ba, am 25. Maanaam ñoom ñi la yëpp daanaka benn wala ñaari poñ moo dox seen diggante. Ngeen jàpp ni kon lu daal di seere lay daal di doon. Ñu wax ci zone rouge bi nga xamee ni Port moom mooy premier non relégable, maanaam mu ngi ci 14e place bi le, am 17. Ci zone rouge googi Thiès FC moo fa féete ak Amitié FC, nga xam ne Thiès FC ma ngay am 17 points, Amitié am 12 points. Ñu daal di woy ca bitim réew ak yenn ci ay résultats yi nga xamee ni jàpp nañu ko foofu ca Europe. Bokk na ci ca Espagne, ki nga xamee ni moom moo di FC Barcelone moom ma nga jiitalagum ki nga xamee ni moom moo di Athletic Bilbao 1-0. Atlético Madrid moom mujj naa am ndam ci kaw Real Sociedad ci match bu serré, 3-2, wala Osasuna mi témbook Mallorca 2-2. Ca France itamit, Toulouse jamono ji Marseille mu ngi ko jiitalagum 1-0. Strasbourg ak Auxerre dañu mujj témboo 0-0, naka noonu Angers moom fekki Nantes daan ko 1-0. Ñu wax ca Allemagne, yenn ca ay résultat bokk na ca Leipzig mi daan Augsbourg 2-1. Dortmund fekki FC Cologne daan ko 2-1, wala Bayer Leverkusen mi témboo ji ca Fribourg, ku ci nekk am ñetti but. Jeexal ko ca Italie nga xamee ni foofu jamono ji la Juve ma ngay jiital Pisa 3-0. Atalanta Bergame ak Udinese dañoo daal di tembo 2-2, wala Como nga xamee ni moom dafa fekki Cagliari daan ko 2-1. Como bi nga xamee ni foofi la Assane Diao daal di féete, waaye ci boobi jongante moom daalu cay bokk. Kon mbokk yi, fi la ñuy daal di yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.